بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمدا لمغربي لا العداء ومنزل الدواء والدواء من عمر العباد بدعائي ليدفع بي عن بلائي ثم حراما أيضا ما ثمر يا ربي لا بدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi, ñu ngi ni ñëpp. Mbokk mi ma doon laaj ci wàllu kànja, njëriñi kànja. Kànja day moom it bokk na ci bëri njëriñ lool te ñu di ko dundee. Bëri neen ñu bare bari dañ koy boole ci li ñuy lekk. Xëy na sax ñun fii ci Sénégal ni mu fi bëri bëri, xëy na ñun niñ ko ni fi bëree sax lekkewuñ ko noonu. Daanaka lekk booba seetee dafa féetoo ci ñenn ñi ñu koy féete la rek, waaye lu bari njëriñ la lool, lu bari ferñeent la lool it. Bari na ay vitamines yu bare bari yu ci ne, lu bari ci lu ñuy dabu ci wàllu lekk yi ngi gàncax yi ngir seeni njëriñ. Soo demee ci kànja boobu danga ko ci fekk. Te xob yeeg doom beeg lépp ci yem nag, bant beeg lépp. Waaye comme yi ñuy gën a jege moom mooy doom bi. Xob yi it am na njëriñ loo xam ne bu soobee Yàlla danañ ko tudd. Doom boobu lu bari njëriñ la, lu bari vitamine la. Am na vitamine A, am na vitamine B, am na vitamine K, am na ay minéraux yi lu mel ni calcium am na ko, magnésium am na ko, manganèse am na ko, zinc am na ko, acide folique it am na ko, bêta-carotène it am na ko. Te yii boo ko seetee lu baax la lool ci wàllu jëmm, ci wàllu wér-gu-yaram. Noonu it dañ koy toggee. Am na ñoo xam ne dañ koy frej boole ko li ñuy lekk togg ko. Am na ñoo xam ne moom kese noonu la ñuy jël baxal ko ba mu ñor, ñu def ko comme supp de ko naan, boole ko lekk gu bare bare bare. Ñi soble lañ ko boole, ñi même mboq, ñi ceeb, ba ci cere ji sax. Waaw, maanaam lu mënta àndal moom bariwul. Lu bari ci ñuy lekk moom dañ ko koy lekk, te yooyu yëpp day ànd ak njëriñ. Bari njëriñ googu sax rawatina ci surtout jigéeni wérul. Jigéeni wérul yi moom suñ ko xamoon duñ tàggu moom mukk mukk mukk, ndax garab yi ñu leen di bindal yëpp li ci gën a bari li tax ñu leen koy bindal soo demee noonu koy fekk ci kànja boobu, surtout acide folique boobu, waaw, wala fer boobu wala zinc boobu ñu leen di bindal. Yooyu yëpp boo demee ci kànja da ci bari lool ak vitamine yooyu, surtout loolu muy ëmb ak boppam. Ndax toujours jigéen ñi wérul li may wax, su ëmbee moom faw am na luy manqué ci moom, ndax lim ëmb noonu di dund ci moom. Ñaareel ba it loolu it màgg gi mu war a màgg day aaju moom it lu koy dimbale lool. Kon su boolee di lekk kànja moom yu bare bare bari suñu borom mën na ko ci defal tawfeex. Wax nañ ne sax dina wëttu loolu mu ëmb ci ba mu dikk ci nam war a dikkee mucc, benn manqué manqué du ko am su fekkee mu ngi ëmb di jëfandikoo léegi kànja, moo xam ne mu koy jëfandikoo boole ko ci lekkam ak niñ koy lekkee yu bare bari noonu. Baax na lool it surtout ci jamono ji ñu toll, rawatina nag tawat yi nga xam ne fu mu ne ñu ngi koy seen ñun di ko gis te muy lu métti lu xam ne mënaguñ ci dara ñun, wala boobu métti na lool ci ñu ko yor, mais wàllu rein, roño yooyu di am jafe-jafe. Soo koy jëfandikoo day tax ñu mën a jëf seeni liggéey ba tax jafe-jafe yooyu muy am loolu Yàlla mën na ci def tawfeex ba du ko am. Surtout nag ñi nga xam ne dañu am suukar te tawati suukar yooyu bare bari mooy indi jafe-jafe ci wàllu rein yooyu. Moo tax baax na lool ci mu boole ko ci lekkam di ko jëfandikoo su bañee léegi am xeeti tawat yooyu nga xam ne day laal roño yooyu, da ko ciy dimbale. Ba tey ci wàllu colon, surtout loolu ñu wax colopathie, nga xam ne ñu baree ngi jàmbat seen biir, lekk biir bi métti, Lekk gaas yeeg lekk gu rees ak seere yeeg yu mel noonu yëpp, te li ci ëpp jafe-jafe lay am ci wàllu butit yooyu, surtout wàllu colon boobu. Te kànja dafa am fibre boo xam ne ni day yombal lool lool, day tax lekk gi di gaaw a rees, day tax suy génn génn gi yomb lool. Ba tax na moom itam wax dëgg Yàlla aajo woon na sax, waroon na sax laa wax, lekk guñ lekk ñu di ko ci boole. Wallaay boo seetee ñi nga xam ne ñoo koy gën di lekk, bokk nañ ci nit ñi nga xam ne ñoo gën a wér ci xeet yi ñu bokk nekkal fii. Ndax lekk gi moom su fekkee saa soo lekkee mu rees, su rees jotee mu rees, te su génn jotee mu génn rek, yenn jafe-jafe yu baree bari dootoo ko am. Fu mu ne xeeti jafe-jafe yu ñuy am ci wàllu wér-gu-yaram yëpp daanaka ci lekk go lay juddoo. Lekk ba noppi reesul, wala nga lekk ba noppi mu bëgg a génn mu të yàgg fa, loolu mooy jur gaas yeeg yu mel noonu, te loolu jafe-jafe rek lay indi. Kon wax dëgg Yàlla waroon na waxtu wu ne suñuy lekk ñu di ko ci boole. Am na xeet woo xam ne fii xam nañ leen, néew na luñ lekkati àndu ci, loola dañ koy jëfandikoo. Baax na lool ba tey moom ci wàllu poumon, surtout nag loolu ñuy wax asma, ndax vitamine C boobu ma am ci day dimbale lool ki nga xam ne tey dafa am asma. Xeeti crise yooyu daan ko sonal, su koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfiq baax. Xeeti jafe-jafe yi nga xam ne mooy laal wàllu noyyi ko diggante xëtër bi fa ba ci bakkan bi, tawat yi fiy laal yëpp ba ci put géeg yëpp a ci yem, yooyu yëpp suy jëfandikoo kànja googu suñ borom mën na koy defal tawfiq bay xeeti jafe-jafe yooyu yëpp da koy saafara. Baax na loolu ba tey ci wàllu der, surtout wàllu teint bi, ndax ferñeent yooyu ma waxoon léegi da ko am, xeeti vitamine yooyu ak minéraux yooyu, su koy jëfandikoo day tax deram day mel ni war a mel, ndax xeeti cellules yooyu nga xam ne day dee moom mii da koy remplacer, day tax ñuy gaaw a dundaat yu koy remplacer yoo xam ne su boobaa jafe-jafe yi nga xam ne mooy feeñ ci wàllu der yi ak it putentaan yooyu ngay gis wala picc yeeg yu mel noonu, yooyu yëpp su ko nit kiy jëfandikoo moom kànja, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu da koy aar. Bokk na ci njëriñam it moom day dimbale nit ki ci mu bañ a am poids bopp, ndax kànja dafa bokk ci yi nga xam ne soo ko boolee ci sa lekk da lay téye diir bu yàgg ba doo fër, doo xiif, ndax xeeti poids yokk yëpp yii jafe-jafe la ci li ngay lekk, yii jafe-jafe ci wàllu say hormone. Am na ñoo xam ne sax ni ñuy rëyee lekke wuñ ko, yooyu jafe-jafe wàllu hormone yooyu la. Waaye sooy jëfandikoo kànja moom da lay dimbale ba da lay téye diir bu yàgg ba doo xiif, bay soxloo lekk gu bari googu nga xam ne mooy fërloo nit ñi. Loolu tax na rek soo ko booloon sa lekk di ko jëfandikoo mën na tax sa poids du yokk, te amul benn diw, benn diw la nekku ci, lu yokk graisse kooku nekku ci. Baax na loolu moom kànja ci wàllu bët gis-gis, ndax vitamine A yu ma waxoon la nekk da ci nekk, yooyu yu baax la ci wàllu bët, ba tax na xeeti jafe-jafe yi nga xam ne mooy laal bët, nit ki su fekkee dafay lekk kànja wala mu boole ko ci li muy lekk di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko defal tawfiq ba xeeti jafe-jafe yi gis yooyu suñu borom mën na ko ci saafara. Baax na lool moom kànja ba tey ci xeeti góom, xeeti néewi néewi yooyu nga xam ne day am ci wàllu yaram bi wala ci wàllu butit bi, ndax antioxydant la, te yooyu su amee ci ñam ñu di ko lekk da koy aar ci xeeti tawat yu baree bari, ba tax na yu baree bari su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawféex ba loolee day saafara. Baax na lool moom kànja ci wàllu suukar, surtout ñi nga xam ne dañu am suukar. Waaw, loolu moom luy régler suukar lu gaaw lu baax lool. Loolu am na ñoo ko fi laajoon bañ digaloon leen ko ñu di ko jëfandikoo, Yàlla xam na ne ci lañ mujj nee na moom mujj am ci jàmm lool, surtout kooku di pikiru nag laata muy lekk, su koy jëfandikoo moom suñ borom mën na koy defal tawféex ba xeeti jafe-jafe yu baree bare, ndax day régler suukar soosu. Soobaa lu mel ne mën na daal ñetti kànja wala juróomi kànja, dagg seen cat yi, dagg bopp bi, dagg cat yi, su ko dee ferej ko rek def ko ci kaasu ndox, def ko guddi, bàyyi ko bu xëyee naan ko. Yàlla xam na ne loolu su ko saxawee ab diir, Yàlla mën na ko defal tawfiq ba jafe-jafe boobu suukaram daan am ci wàllu deretam, Yàlla mën na ko ci defal tawfiq ba lu ci bare bare da koy saafara. Surtout wàllu soj, ñi nga xam ne dañuy soj moom itam waxoon naa ko, jafe-jafe wàllu soj yi ba ci wàllu grippe yi, Soo koy jëfandikoo dala ci aar lool, ndax vitamine C boobu ma waxoon ne moom la am, bu ko nit kiy jëfandikoo suñu borom da koy defal tawfeex ba xeeti grippe yi, xeeti soj yi, bakkan yi senn noonu, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Ba tey baax na lool ci wàllu ñuy seere, ñi nga xam ne toujours dañuy seere, waxoon naa ko, suñ ko boole ci seen lekk di ko lekkaale, seere boobu ñu doon seere moom Yàlla mën na leen ci defal tawfeex ba yooyu yëpp day dañ. Ba ci ñi nga xam ne sax seen yaram dafa ñàkk kàttan, ndax lu bari ferñeent la, bokk na ci li nga xam ne tey day aar yaram, da ko jox kàttan ba nga xam ne su ko nit ki jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfeex ba xeeti néew doole yooyu suñ borom mën na ko ci saafara ba loolu day dañ. Baax na loolu ba tey ci wàllu kër gi, moo xam góor la wala jigéen, suñ koy jëfandikoo dina tax ñu am xememteef ci wàllu kër gi, ndax léegoo-léegi gis koy jàmbat, xëy na sax du néew doole moo nekk ci, waaye xememteef ci boppam la ci dul am. Bokk na ci yi nga xam nag day xirtal nit bu koy jëfandikoo du ko lekk, loolu xelam nekk ci ba su koy def it mu di ko def na mu waree. Kon gis nga ko, moo xam góor la wala jigéen. Moom kànja it baax na lool ci wàllu anémie, surtout ñi nga xam ne dañuy manqué deret comme niñ koy waxee, wala ñu manqué yenn xeeti ferñeent yi. Yooyu su koy jëfandikoo moom kànja boole ko ci li may lekk, xeeti manqué anémie yooyu, ndax acide folique boobu am na koo xam ne buy anémie loolu lay manqué, te loolu daa am ci kànja. Su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara. Baax na lool ba tey ci wàllu xol, surtout tawat yi nga xam ne day laal xol. Loolu moom suñ jëkkee sax danaa ci wax dara ci mooy li waxu ci xob yi, surtout xob yi. Xob yi moom su fekkee léegi moo xam yoow ya wala yu tooy yi, su koy jëfandikoo def ko comme salade ni mën na ko. Mën na jël yu wow yi it mu xooj ko, tàngal ndox sotti ko ci di ko naan. Mboolem ñi nga xam ne dañuy jàmbat xeeti tawati xol yooyu, suñ koy jëfandikoo suñu borom la daal defal tawfiix, ndax lu baax la lool ci wàllu xol. Ndax xeeti cholestérol yi nga xam ne day fàtt deret ji ba tax na dox bi xol bi dox du mën a am na mu ko war a defee, loolu yëpp da koy dindi. Su ko nit kiy jëfandikoo suñu borom da koy aar ci wet gu mel noonu, ba tax na ñiy jàmbat xol bi métti mën nañ di ko jëfandikoo moom xobam yooyu, même di ko lekk comme salade wala nga def ko comme tàngal ndox léegi di ko ci def mu sedde nga di ko naan, da koy faj. Li ci ba tey li ci gën a nekk njëriñ mooy soxna yi nga xam ne dañoo nekk jigéen ñi wérul te bëgg am doom te duñu sonn. Ñooñu xobam yooyu suñ ko amee di ko baxal di ko naan, wala ñuy tàngal ndox sotti ko ci di ko naan, boole ko di jëfandikoo kànja, wala Yàlla mën leen dimbale ba suñu àggee ci am doom mën nañ koy am te duñ ci sonn. Te gis nga fu mu ne yooyu ni ci nit ñi daj, da nga gis koo xam ne sax suñ ko ne sa jabaru toll na diggante, Yàlla xam na ne fitam yi day dem ba balaa muy amee njaboot amee doom. Coono yoo xam ne waxtu wu ne yaa ngi ci garab, yaa ngi ci garab ba bis boobu ñu ne tey lay amee wasine, keroog lu mu la fekkoon nga denc keroog da nga ko génne. Soo ca pare na bëgg a jublu ca xew yooyu, problème yi mooy def. Te lii la ma la wax, wallaay xobi kànj yi ak kànj gi, bépp soxna boo xam ne so yi téewoo ko, soxloo ko di ko jëfandikoo ci fi nga nekk jigéen wérul, man nga dem ba am doom te doo ci sonn, ndax jafe-jafe yi mu doon am yépp moom mën na la ko aaral. Kon loolu tënk la ci rek ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax yegguñ ci wàllu karaw ak wàllu yeneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.